Seydil Haaji Malik jàngu bërëy na lay lay. Seydil Haaji Malik jàngu bërëy na. Seydil Haaji Malik xam-xam bërëy na. Seydil Haaji Malik maanu gërëy na lay lay. Seydil Haaji Malik lewet gërëy na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki daara ji, ginnaaw bi ñu musloo ci cheytaan, di sant suñu borom, di julli ci suñu sang sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay ñépp rek, di fas yéene àndaat ak yéen ci suñu juróomeelu tomb ci nab nabi ci téere suñu maam Cheikh El Hadji Malick bii di Fakihatu Tullaab, bii leeral suñu mbiru tariqa. Ñu war cee ànd ak yéen ci li nga xam ni mooy xadaratul jumaa. Xam naa rek ñu def ab taxaw bu gàtt ci wàllu aljumaa bi nga xam ni suñu maam Cheikhana Ahmad Tijaani tànnal nañu ko, ndax mbiri tariqa bi amrul ilahiya la. Kon sangu bis yi mu tànnal ñu ko, tànnal ñu ci li ci gën ñu koy wax ak ci jamono bi ci gën ñu ko fay waxe. Kon loola du mbiru nit, waaye nit ku rax la. Kon suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam lam ko waxoon rek ni ko maa lay jox, te suñu yonent koy jox ñépp xam nañ ko. Kon ñu taxaw taxaw bu gàtt rek ci bisu àjjuma bala ñuy rek soobu ci leçon bi incha allah. Kon ñu gis ni bisu aljuma bis bu màgg la boo xam ni suñu yonent dañul di ñu ci soññi lool sax, ba ci ay waxam ju baree bari, muy ay xadiisam mu ko ci indi di ci ñaaxe ak di ci soññee ngir sang gu mu nekk sangu bis yi, moom aljuma gën ci. Ba wax na ci biir ay waxam sax ni bokk na ci, am na cay waxtu yoo xam ni ku ca yi temmoo di ca ñaan sa boroom, loo ko ca ñaan suñ boroom dina ko nangu, ndax waxtu yi nangu ñaan la. Waxtu yooyu boroom nettali hadis yi wax nañ ni diggante fi imaam toogee ci minbar bi ba keraa ñuy joxe julli àjjuma gi ba pare, foofu la. Ñeneen waxaat ni ginnaaw julli tàkkusaan ba keraa jant bi so, foofu la waxtu wi nangu ñaan. Waaye ala kulli xaalin daal, yi ci gën a yaakaaru gën cee dëgër ci waxtu yi mooy diggante fi imaam toogee ci minbar bi ak diggante fi julli tàkkusaan ba keraa jant bi so. Kon ñu gis ni taalibey cheikh yi ñoom mën nañu am ñaar yépp, ndax dinañu julli ji aljuma ba pare ginnaaw julli tàkkusaan ba pare am na luñ fay def, muy suñu leçon bu tey bi liñ ñu bëgg a jàngal muy xadara. Ñu gis suñu boroom lépp loo xam ni rëy na ci moom da koy digle, waaye bii ëpp ci ëppati solo nag mu tàmbalee ci boppam ni moom moo koy digle, waaye moo cay njiitu ak i malaakam. Ca waxam ja: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon ca diggante booba nga xam ni ca la ñuy géew di daje muy bisu àjjuma, ca waxtu woowa ñu tànnal ñu, ñu ngi cay zikr di ci tudd suñ boroom, di julli ci suñu sang sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ni suñu sëriñ Cheikhana Ahmad Tijani ci ndigalu sëriñam sallallahu alayhi wa sallam mu tànnal ñu li gën ci ñu koy wax ci bis bi gën, ci jamono bi gën, ànd ak suñu boroom màggaayu Lañ cay wax moom mu jiitu ci ak i malaakaam ca waxam juréy ja: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon Yàlla ak ay malaakaam lu ñuy ànd di def rek loola màgg na. Kon yéen ñi gëm, ànd leen di ko defandoo ak moom, ndax suñu boroom a ngi wax tam: faskuruni azkurukum waskuru li wala takfurun. Kon dee leen ma fàttaliku di ma sant, ndax bokk na ci ahadis xudsiya bële mu doon waxee tam: ana inda danni abdi bi wa ana maahu iza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrun minhu, ba fa hadis ba jeexe. Rawaahul Buxaari wa Muslim. Kon ñu gis ni suñu boroom tam dañul di nekk ak jaamam bi, ndax maye bi mu jëfandikoo ni maahu dañ koy dendaleek maye bale mu defaloon suñu yonent Yàlla Muusa ak Haarun fereeram, ni ka innani maakuma asma'u wa ara, yëg leen ni maa ngi ànd ak yéen, ànd ak di leen sàmm ak di leen dëgëral ci pas-pas ci li ngeen nekk. Kon maaya googu ku nekk di gëm suñu boroom rek, di ko wettalikoo rek, daf lay defal maaya googu. Ba sax boo nekkee di ko sant di ko tudd moom suñu boroom, mu lay tudd moom it ci boppam. Nga koy tudd ci mbooloo, mu lay tudd ci mbooloo mu gën mi ngi koy tuddee, ba fa xadis ba jeexee. Yemun ca waaye di julli ci sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, moom it mu wax ni awla nnaas bi yawma alqiyaama aktharuhum alayya salaatan. Naka ñi gën a yey ci man ci bis bu mujj ba, bisu taxawaay ba, mooy ñi ëppoon luñ doon julli ci man. Kon nga gis ni ginnaaw ba ñuy sant suñu boroom di ko màggal waaye di julli ci sallallahu alayhi wa sallam, dañ cey gën a ëpp bénéfice. Waxaat na moom suñu yonent ni ma min ahadin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruuhi xatta aradda alayhi salaama. Mu ni amul kenn ku mu koo xam ni yaa ngi julli ci man lu dul ni suñu boroom diña delloo ma sama ruux ba ma man koo delloowaat julli gi julli ci man. Kon loolu rëy lool. Kon suñu sëriñ tànnal ñu ko, waaye tànnal ñu ko ci bis bi gën ak jamono bi nga xam ni moo gën ñu ko cay def, muy xadaratul jumaa. Waaye ñu bàyyi xel tam ni li ëpp wala li gën ci ñu koy sante suñu borom mooy wéetal ko, mooy kennal ko, ndax bokkaale ko dafa rëy ci moom lool di bàkkaar. Kon kennal ko muy laa ilaha illa allah, amul benn bur boo xam ni jaamu ko dina jariñ, ñàkk ko jaamu di lore, illa allah, ku dul Yàlla. Kon loola muy zikr boo xam ni bu màgg la bu ñuy def ci bisu aljuma. Waaye nag gën na ca yaakaaru ki koy def teewal xolam ak fasaaxal làmmiñam di settantal kàddu yi muy wax. Moo tax mu ni wa afdalu zikri ma tawaataa alayhi alqalb wa lisaan wa tadabbara zakir maanihi. Kon suñu maam Cheikh Hadji Malick dañul di des ak ñun ci téereem bi nga xam ni lu mu gàttal la, waaye lu yaatoo yaatu la ci nim ñu jàngalee sarti tariqa bi. Mu ngi ci wax ci xadaratul jumaa ni wa minha dikru alkalima almusarrafa baada asri yawmi aljumaa. Wa minha, bokk na ci sarti yi war ab taalibe, dikrul kalima almusarrafa, muy tudd baat bi nga xam ni dafa tedd, dañ ko teddal, muy la ilaha illa allah. Kañ la koy tudd? Mu ni baada asri yawmil jumaa, ginnaaw tàkkusaanu bépp aljumaa. Wa raa'iyanna dikrana almaaluma fi yawmi jumaatin takun alima. Mu ne wa raa'iyanna, na nga sàmmonte yow taalibe bi, mu jëfandikoo foofu nuunu tawkiid, nuunu tawkiid athaqila, ndax ulama nax yi xam nañu lan mooy tawkiid thaqila ak xafiifa.
Kon bu ko saxiila rek, bu ko dëgëralee rek, lu am solo la, moom lay bëgg a teg ci li muy wax. Kon na nga sàmmonte yow taalibe bi zikrana al maaluma, suñu zikkar bi nga xam ni lu ñu xam la, muy laa ilaha illa allah, fi yawmi jumaatin, ci bépp bisu aljuma, takun, bu ko defee di nga nekk aliman, di ko xam, yaani aarifan billah, di ko xam suñu boroom. Wa yaqra'u alwaxidu ba'da al asri fi yawmi jumaatin bi kulli asri. Wa yaqra'u, dina jàng, alwaxidu, kenn kuy xadara, ba'da al asri, ginnaaw takkusaan bu ne, fi yawmi jumaatin, ci bisu ajjuma, bi kulli asri, ci bépp jamono. Kilmata laa ilaha illa allah aw allah allah kilayhima rawaw. Mu ni kenn ki xadara lan lay jàng? Mu ni kalimata laa ilaha illa allah, muy baatu laa ilaha illa allah, wala bokk allah allah, muy jàng baatu allah allah. Kilayhima, bépp si ñaar bumu ci ñaar yooyu, rawaw, solo nañu ko. Kon kenn ki xadara man na xadaraawe laa ilaha illa allah ba xadaraam jee, wala mu xadara allah allah ba xadaraam jee, wala mu boole ñaar yépp, commencé laa ilaha illa allah, jeexale allah allah. Moo tax si boole ñaar yépp, moo tax mu ni kadhalika al bat'atu bil itmaami wal xatmu bil ifraadi dha ihtimaami. Kadhalika, naka noonu, al bat'atu, mu tàmbalee, bil itmaami, ci bi matale, muy laa ilaha illa allah, wal xatmu, mu mottale, bil ifraadi, ci bi wéetal, muy allah allah, za ihtimaam, di boroom yittewoo. Léegi nag ginnaaw xam nañu baat yi ñuy xadaraawe, ñaata ci lim la kenn ki xadara di xadaraawe baat yooyu? Alfan li sitti miatin wa taqra jamaatan biduni addin yuqra. Ni alfan, 1000 yoon ci laa ilaha illa allah, li sitta mia, yu teg 600, ci la ki xadaraawe di kenn di jàng. Day jàng 1600, moo xam day jàng yépp def ko laa ilaha illa allah, wala mu jàng yépp def ko allah allah, wala mu boole ñaar yépp, comme ni ko waa ëttu Seydi Xaaji Malik di defe, tàmbale allah laa ilaha illa allah, mottale allah allah. Waaye kenn kiy jàng di xadara 1600 lay def. Waaye wa taqra, dina jàng nag jamaa, bu dee mbooloo, bi duuni addin, ci lu dul lim boo xam ne yuqra, dañ koy dajale. Bu dee mbooloo nag, bu nuy xadara, ñoom dañuy xadara rek ba waxtu julli jige, ñu daal di tëj, daa di joxe farata julli boobu. Wattarabat min hahuna al aqwalu lada shuyuqi fabxathan ma qaalu. Mu ne waaye nag wattarabat, rëngi-rëngee na, mooy nekk na lu bari ay wax yu ci ñëw, min hahuna, ci fii, mooy ci lim bi nga xam ni moom la kenn kii def wala mbooloo mi nga xam ni ñooy xadara. Lada shuyuqi, fas fa sëriñ ya, fabxas san, na nga gëstu, maa qaalu, lañu wax. Kon fii nii nga xam ni wax nañ ni lim bi nga war a xadara, bu dee yow kenn la wala bu dee mbooloo, foofu am na fi wuute boo xam ni sëriñi tariqa bi wuute nañ ci yan ñaata lim lañ ca santaane. Mu ni nag yow taalibe bi na nga gëstu lañ ca wax ci téere yi tariqa yi. Mu ni yan wax moo ca gën a fes te yan ca wax? Am nañu ni 1000, am nañu ni 1200, am nañu ni dañuy wazifa rek, dañuy xadara rek, waaye amul lim. Wala mu ni alfun faqat wa mi'ataani tatba'aan lil alf qawlu ba'dihim bila imtiyaan wal ba'du lam yaxud ya mannaan faghfir lana dunuba ya xannaan. Kon alfun, 1000, faqat rek, Am nañu ko wax. Wa mi'ataani tatbaani lil alf, 200 yu topp toftalu ci 1000, am nañu ko wax. Ne xawlu baadihim, waxi ñenn la, bila imtiyaan, ci lu dul ay nar wala lu dul wax judul dëgg. Wal baadu, ñeneen ñi nag, lam yaxudda, limité wuñu lim biñ ci war a def. Wala mu ni yaa mën naanu, yow naddi waa kon bi suñu boroom, yaa xannaanu, yow ñeewente waa kon bi di suñu boroom, faxfir lana dunuba, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Musalliyan mustaghfiran min awwalu thalaatha marratin wazal muawwalu. Mu ni booy xadara nag, musalliyan, da ngay julli ci suñu sang, waaye suñu sëriñ dafay sàmmonteeg way wi, moo tax mu jiital da ngay julli ci suñu sang, waaye kuy xadara da ngay njëkkee astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa, soogo daa di teg allahuma salli ala sayyidina Muhammad ñetti yoon, muy salaat al fatihi. Waaye yow mi xadara ding ci bàyyi xel ci pratique bi ak mbooloo mi, waaye sàmmonteeg way wi rek moo tax mu jiital musalliyan mustaghfiran salaasa marratin min awwalu wazal muawwalu. Kon yëgal ni ñetti astaghfirullah azim alladi ngay def ci xadara ak ñetti salaat al fatihi, soogo nag tàmbalee sa xadaratul jumaa ca laa ilaha illallah ya ak ca allah allah ya. Waaye jiitu woon na yooyu nag taawuzun basmulun yaa xaari fatiha qabla ibtidaayil azkar. Kon muslu woon nga ci suñu boroom ci shaytaan, muy auzu billahi min ashaytaan rajim. Te basmalun, jàngoon nga bismillahi arrahmani rahim yaa xaari, yow mi def xadara. Fatihatun, jàngoon nga fatihatul kitab qabla ibtidaayil azkar, lu jiitu woon ngay tàmbali. Kon boo ca toftalee rek istigfaar yi, salaatul fatihi ñetti yoon, da ngay daal di rek soobu ci sa xadara. Wa laysa zi tufaalu baada al intihaa fi gayri dikri jumaatin fantabiha. Mu ni nekkul ni lii ñu mujje wax, muy musluwaat ci cheytaan, jàng bismillah, jàng fatiha, jàng ñetti salaatal fatihi, nekkul ni dinañ ko def ginnaaw bi ñu jeexalee azkaar yi, muy xadara bi, lulul ni ci xadara jumaa rek lañ koy def, wazifa ak wird duñ ko ca def. Mu ni walaysa zi, nekkul ni lii mu junj, tufaalu, ñu koy def baadal intihaa, suñu noppee, fi gayri dikri jumaa, lulul ni dikaru aljuma, muy xadara. Fantabiha, kon na nga xerawlu, na nga teewlu bu baax a baax. Wa baadaha min baadi hada dikri salaatu fatihin salaasan tajri. Mu ni ginnaaw bi nga defee sa xadara ba pare, salaatu fatihin, def salaatal fatihi salaasan ñetti yoon, tajri mooy daw. Ginnaaw bi nga wazifa ba xadara ba pare rek, da ngay def ñetti salaatal fatihi, ubbeeku ko. Kon huna intaha murattabu lawaadim bi dikriha ma dumta hayyan laadim. Mu ne huna fii nag intaha, ci la jeexe murattabu lawaadim yi ñu toftale ñu war koo def ci yi war ci taalibe bi. Ginnaaw ba bu njëkk bi waxoon nañ la wird wi, bu ñaareel bi ñu wax la wazifa, kon bu ñetteel bi di xadara. Mu ni yii fii la jeexee li ñu toftale ci li war ci taalibe ci ay azkar yoo xam ni warlul nañ ko ko. Kon bi dikriha ma dumta hayyan laadim, kon dañuy andi laadim bële ni taqool ak moom yow taalibe bi, bi zikriha, ci di ko tudd di ko def, ma dumta hayyan, fekk yaa ngi dund. Kon mbokk yi, ak guddaayu leçon bi ñu xawfan ital ragal rek mu gën a gudd, dañ koy dogandi foofu incha allah ba beneen jataay ñu mottali ak yéen li ci topp. Doon bëgg rek lépp leer.
In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Seydil Haaji Malik jàngu bërëy na lay lay. Seydil Haaji Malik jàngu bërëy na. Seydil Haaji Malik xam-xam bërëy na. Seydil Haaji Malik maanu gërëy na lay lay. Seydil Haaji Malik lewet gërëy na.